Rahmatullah. Maa ngi nuyu waa kër gi yépp, rawatina suma yaay Ndey Maymuna Ngom. Yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, nuyu Papa Mamar Ngom, nuyu Bamba Ngom, nuyu Ndey Sina Ngom ak Philomène Ngom it maa ngi koy nuyu, ak Binta Rama Ngom it maa ngi koy nuyu bu baax, ak Taala Ngom ak Mouhamad Nasir Ngom moom it di sët, ak Papa Mamadou Fall moom it di sët, di ko nuyu moom it bu baax a baax, di nuyu Imam Babacar Ba nekk doyen, nuyu Cheikh Gueye ak Sidi Sy ak waa kër gi yépp, ak xarit yi, am di jàmm yi, ak mbokk yi ak soppe yi yépp yépp. Nuyu sama papa Cheikh Tidiane Mbaye, ambassadeur, maa ngi koy nuyu bu baax, de la paix, di ko ziyaare bu baax a baax. Am naa mbégte ñëw fii chez monsieur le maire, le grand maire Ousmane Ngom. Ma koy boole mook Léopold Sédar Senghor ci li may tuddee les maires fondateurs. Moom laa doon wax barki démb, ma ni am na lu ñuy tuddee les pères fondateurs bu ñuy wax ci état wala ñu koy wax nation, waaye ci municipalité aussi am na ñoo xamante ni ay maires fondateurs lañ. Léopold Sédar Senghor ci la, mais surtout Ousmane Ngom. Yàlla daf ma dimbali bi may nekk étudiant, année bi nga xamante ni ci laa jël décision dugg ci politique. Bi ma jëlee décision ni damay engagé wu ci politique, décision boobu dama ko bëggoon a jox soubassement intellectuel, teg ko ci xam-xam, teg ko ci xalaat, teg ko ci lu élaboré. À l'époque, professeur Ibrahima Thioub bii nga xamante ni nekkoon na recteur université bu Dakar, moo jiite woon département histoire bu université Cheikh Anta Diop. Ma dem bureau fekk ko fa, booba étudiant laa, ma tëju fa journée ak moom ci histoire u Sénégal. Ndax booba Yàlla def na ma diriger mouvement de grève université Cheikh Anta Diop ba pare grève ak mouvement étudiant, ma ne damay sóobu ci politique. Mais politique lu jafe la. Ma ni kon war naa xam lan mooy histoire politique bu Sénégal. Professeur Ibrahima Thioub recommandé ma livre yu bari, ouvrage yu bëree bëree bëri. Semaine boobu ma ñëw Thiès, seeti naa mag ñu bëree bëri, ma leen di tàggu ci dugg bi ma bëgg a dugg ci politique. Mais li ma ci yéem, fi ma dem fépp Ousmane Ngom lañ ma wax. Loolu mën naa ko révéler tey. Fi ma fi dem, li ci ëpp turu Ousmane Ngom moo ci ñëw. Xaw ma woon sax, parce que booba Ousmane Ngom xam naa ko ni ko ñëpp di xamee, nekkoon na maire Thiès. Mais ci boobu laa xam importance su Ousmane Ngom ci taarixu Thiès. Moment boobu laa ko saisir importance Ousmane Ngom, place Ousmane Ngom ci taarixu dëkk bii di Thiès. Ba tey xawma sax loolu lu ko waral, mais fi ma fi dem ci ñu bëree bëri, mag ñooñu dañ ma doon wax kon de war nga góorgóorlu. Booba étudiant laa woon, war nga góorgóorlu nag ba fa Ousmane Ngom tegoon tànkam ci dëkk bi nga teg fa sa tànk, ndax Ousmane Ngom moo fi indi poto lampe yi lañ ma doon wax.
Ousmane Ngom moo fi indi lotissement. Ousmane Ngom moo fi indi transport communaux yooyu nga xamante ni moom ngeen doon wax. Ousmane Ngom moo fi indi feu rouge. Waaye Ousmane Ngom ci dignitéem, Ousmane Ngom ci intégritéem, Ousmane Ngom ci personnalitéem, un très grand monsieur. Un grand cheminot, on l'oublie. Loolu lépp li muy wane encore une fois de plus, Thiès, c'est la ville des cheminots. L'on ne pourra jamais écrire l'histoire de cette ville sans les cheminots. Booy jàng dañ la naan l'Égypte est un don du Nil. Loolu ngay jàng ci téere, l'Égypte est un don du Nil. Nil kon fleuve bi moo fa jiitu Égypte. Thiès est un don du chemin de fer. C'est le chemin de fer qui a créé Thiès. C'est le chemin de fer qui a façonné Thiès. C'est le chemin de fer qui a donné une histoire à Thiès. C'est le chemin de fer qui a donné un ancrage national, social, culturel, historique à Thiès. Chemin de fer moo créé l'ancrage de Thiès. Cette ville-là, elle est récente. Au début du 19e siècle, c'était un petit village Diankhène. Trajectoire bi ville bi jël, c'est le chemin de fer. Ce sont les cheminots. Ousmane Ngom faisait partie de ces cheminots-là. Non seulement il faisait partie de ces cheminots, mais de ces grands leaders du mouvement syndical. Oui, auprès de qui? Le géant Ibrahima Sarr. Ibrahima Sarr, Sarr Ibrahima. Am Cheikh Diack, le député Abdoulaye Ba. Abdoulaye Ba, on a tendance à l'oublier. Abdoulaye Ba, Abdoulaye Ba. Kon monument la ñuy seet si tey, taarix la ñu seet si tey, waaye suñu yaboo aussi ni Thiès la ñu seet si tey. Ndax bu ñu fi woon nañ génne buntu kër boo xamante ni moo gën a mën a incarner Thiès tey jii, yaakaar naa ni buntu kër bii tëb ko dina jafe torop. Loolu li ko ko may mooy woykat bi daf ni suuf mën na lekk lu ne ba mu des jëf. Beneen woykat wax ni jamono boo ko fekkee da nga ciy jéem a def lu baax. Ousmane Ngom dem na, waaye Ousmane Ngom mi ngi fi. Thiès de yàgg na am ay maire. 1904 la Thiès commencé am ay maire. 1904 la ñu érigé Thiès mu nekk un commune. 1956 la ñu jëkk a voté élire un maire à Thiès, vote boo xam ne population yi ñoo ko voté. Léopold Sédar Senghor la ñu jëkk a fal maire boo xam ne population yi tubaab bi désigné wu ko, population yi ñoo ko fal. Ousmane Ngom topp. Thiès ak a bari ay maire yu fi jaar, waaye ci taarix tur yi rot bari na de, waaye ana tur Ousmane Ngom écrit dans le cadran de l'histoire en lettres d'or. Lan moo ko ko may? Jëf. Lan moo ko ko may? Taxawaay. Lan moo ko ko may? Fulla. Lan moo ko may? Bëgg dëkkam, bëgg réewam, bëgg Thiès. Je dis toujours, dëkk soo ko bëggul mënoo ko jiite, déedéet, parce que la muy laaj ci sacrifice, amour dong nga tax nga mën a fàtte sacrifice yooyu mu jaral la.
Mi ngi mel ni père de famille ak njabootam. Moom dong moo mën a gàddu njaboot, ndax base ba mën na mënul, am na amul, base ba mooy mbëggeel. Waaw, base ba mën na mënul, am na amul, mais lépp lu mu am dina ko indil njaboot gi. Bu fande dee fande, moom mooy fande. La base du leadership politique, c'est l'amour que l'on porte à sa communauté. C'est le fondement. Mu jaral la nag lépp. Fii de, bi ma fi duggee, fekk ma fi ay étage. Gisuma fi ay étage de doo xamee. Li ma fi fekk mooy kër gu modeste. Moom laa fi fekk, moom laa fi gis, kër gu modeste. Kon mën nañoo jàpp ni Ousmane Ngom wutul woon alal. Lan la doon wut? Nit ñi. Lan la doon wut? Dëkkam. Lan la doon wut? Defaral doomu aadama. Lan la doon wut? Defaral Thiès. Yaakaar naa ni defar na Thiès, ndax waa Thiès nag ñu am fulla lañ, ñu am fayda lañ. Thiès duñu waxal kenn dara loo leen defalul. Thiès duñu fental kenn wenn woy. Xawma moom, mais ñàkk fayda moom laalul waa Thiès. Bu dee foo dugg ñu ni la Ousmane Ngom, foo jaar turam des, kon am na lu mu defal Thiès. Moo tax ma ñëw en tant que monsieur le maire ziyaare si kër gi, ziyaare si waale suñu maam Ousmane, waaye ma ñëw en tant que sët, sët spirituel ci bëggeel boobu mu bëggoon Thiès, ci taxawaayam boobu mu taxawoon Thiès, ma am yéene teg sama tànk foofu. Ndax nag bëgg naa nag woy wu rafet. Waaye kenn du ma ko liggéeyal nag. Lu ma ko bëgg-bëgg bëgg ñii nettalil ma lu rafet bu ëllëgee, kenn mënuma koo liggéeyal. Man rek maa koy liggéeyal suma bopp. Kenn mënuma koo liggéeyal, kenn mënuma koo taxawal. Man dong maa ko liggéeyal suma bopp, kenn. Moo tax ma fonk waa Thiès, yamale wu ma leen ak dara, bañalu ma leen dara. Bu ma Thiès laajoon lu ëpp lu ma leen di defal, ma joxe ko, parce que je considère que servir dëkk yépp neex na, servir dëkk yépp neex na, mais rawatina servir une grande cité, servir une grande ville. Grec yi dañ daan wax ni, les Grecs dañ daan wax ni pour être heureux, il faut habiter une grande cité. La base du bonheur dans la vie, c'est d'habiter une grande cité. Et c'est pourquoi je dis toujours, les Thiessois peuvent s'estimer heureux, parce que vous avez la chance d'habiter une grande cité. Une grande cité, une grande histoire, de grands messieurs qui ont façonné l'histoire de cette ville. Ci trajectoire mag ñooñu, Sarr Ibrahima, Ousmane Ngom, Léopold Sédar Senghor, Abdoulaye Ba, Cheikh Diack ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xeeñtu tànk mag ñooñu ngir mën a servir suñu dëkk, ngir mën a servir suñu réew. Maam Ousmane, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam.
Yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeelam. Yàlla na Yàlla taxawu njabootam yépp, yépp, yépp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ku fi woon xanaa waa Route de Mbour yii ñu janoo woon, ñu ñuy séentu. Booba nag kër gi demee woon na ne noo xamee ne Thiès développé na de, Thiès changé na de. Ay poto bant fi nekkoon, ay lampe sondeel lañ daan taal, robinet amu fi woon. Booba lañu commencé def lotissement Thiès. Monsieur le maire, loolu lu jar a bàyyi xel la. Bu ma déggee ñu naan diw am na 10 hectare, diw am na 10 terrain, te booba àll bi yépp ñetti góor laa daan gis: góor gi Madiop Niang, suma papa, ak ku ñuy wax Edouard Latouf, ñu yor seen oto di dox di wax ak mag ñi ba ñu d'accord, ñu soog a rëdd mbedd yi. Mbedd yi yaatu na lool, waaye képp kuñ ci mas a dagal mbedd, jox nañ la kër ba jàmm gën, ba kër Sampaate, ba feneen, jox nañ la kër, jox nañ la xaalis, bàyyi nañ la sa desitu kër. Ba léegi mag ñi dañ koy waxtaane. Donc loolu ci histoire rek la bokk. Ñu bëggoon laa wax ne kër gi noonu la demee. Vraiment mënuñoo natt kontaan bi ñu kontaan ci ñëw bi nga ñëw fii. Ñu ngi lay gërëm di la sant. E wax ji nag du ñu mën a wax lépp, xanaa dañ lay bàyyi rek nga waxtaan ak mbooloo mi, expliquer ñu sa ngëm-ngëm ak sa pas-pas ak sa yéene ci Thiès. Xay yi ngay gis nii, Thiès ville verte, Thiès ak avenue yu bari, Thiès ak les feux rouges yi nga bërki démb nga inauguré. Ah, feux rouges yooyu am na histoire. Feux rouges yooyu amoon na fi, dañ ko seetaan mu yàqu. Voirie urbaine, xaw ma ndax xam voirie urbaine, fàttaliku nga comme déet, waaye voirie urbaine service la bu mag la woon, ànd ak ay personnel bu am solo, am agent voyer yu am fulla, am ay chauffeur, am ay balayeur. Mbedd yi ñu koy peinture, di ko tabax, di ko gor bu nawet jotee. Booba Thiès amoon na xar kanam, amoon na benn auto balayeuse boo xamee ne, ah, man gisatuma ko fi lu bari de. Dana wër di bale, di arrosé, di topp trottoir yi, di ko peinture muy weex. Ah, loolu nag ci coopération rek la jóge woon de. Du woon xaalis bu ñu tibb fenn mbaa ñu denc ko fenn, ci coopération la judd woon. Fii ñu taxaw avenue Caen, Caen dëkk la, Caen France la nekk, Paris ma nga fa ba léegi. Monument yi ñuy gis nii, monument Sousse, mais kooku ci dëkku arabe yi la nekk, Normandie. Ci dëkku arabe yi gis nañ la nga dem bu yàggul, comment ça s'appelle, Union soviétique, Sébastopol. Am na yu ñuy dégg yoo xamee sax xëy na réer na, parce que Allemagne am na lu fa amoon ak Papa Ndaw, et cetera, et cetera. Donc yooyu yëpp ay piste la yoo xamee ne Thiès attan na ko. Thiès dëkk modèle la war a doon. Donc vraiment ñu ngi lay encourager ci dox bi ngay dox, te it waa Thiès yëpp war nañoo booloo ànd def benn say pour liggéeyaat Thiès. Alhamdulilah, ñu ngi lay delloo kàddu gi. Ah, bu amee lu ci matul, bu amee ku ko bëgg a mottali, mën nañ la jox nga mottali. Waaye monsieur le maire, ñu ngi lay wax jërëjëf, ñu ngi lay wax jërëjëf, ñu ngi lay wax jërëjëf. Am na nag benn kóllëre goo xamee ne bu ñu ko waxul ci diggante góor gi ak sëñ Saliou Mbàkke, wax ji day des. Waaw, wax ji day des. Kër gi sax sëñ Saliou ko sanc, kër gi sëñ Saliou ko sanc. Sëñ Saliou Touré, sëñ Saliou Touré men daanaka wëllëreem ak góor gi moo tax mu dëkk si Thiès. Bëkk néegu sëñ Saliou la woon, ndax du turandoom bi njëkk sax moo daan ñëw di fekk si fii sëñ Saliou. Booba suma papa booba téléphone bariwul.
Te dem Dakar yombul. Fii samedi, dimanche dañ ko daan da daan ñëw fii, ñuy waxtaan di diisoo ci lu bare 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 bare. Donc loolu, wax dëgg Yàlla, bu yeboo ñu di ko fàttaliku te ñu takk ko bu baax, wala rek googu law ba diggante bi am mbokk ci diggante ci ñaari famille. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.